In ashkalat ndem lënt na najaasatun sobe yaa rajulu yow waay. Day wax nag ku sobe taq nuñ koy dindee. Mu ne ku sobe taq moo xam ci yaramam la, moo xam ci ay yéreem la wala ci jullikaayam, bu ko wóoree ne sobe si fii rek la tàmbalee fii rek la yam, bu raxasee loola rek mu doy. Ci wolof yi xaj lañ koy wax. Xaj mooy xam fa sobe sa yam nga dindi ko moom dong, la sobe sa laalut nga tàyyi koo raxas tàyyi koo fóot. Kon képp ku sobe taq mu xam fam tàmbalee xam fam yem moom, bu dindee jëmi sobe sa ak ndox mañ ko war a dindee rek dal nay baax. Waaye nag bu ko wóoree ne sobe dem na ci ab jullikaayam mbaa ci yéreem mbaa ci yaramam te mën takk ba xam fu mu tàmbalee fu mu yem, bu dee yaramam day sangu benn yoon ci ndox mel ne mi ñuy jàppee, bu dee yéreem it da koy fóot, bu dee jullikaay ba it noonu faaw da koy fóot, te fóote ko ndox mel ne mi ñuy jàppe mbaa boog bu ko fóotee ba àggal selandee ko ndox mu mel noonu. Xëy na sax nga ne saabu moo gën a mën a setal, waaye dañuy wax ne taxabut la. Taxabut mooy li nu digal loo xam ne xamunu ca dëgg-dëgg lu tax ñu digal nu ko. Te noo digal rek sobe nu koy dindee ndox moo xam ne melowa soppi ko wut, cafka ga soppi ko wut, xet ga soppi ko wut ci dara loo xam ne amut ak joteeg ndox. De day mel ne dindee saabu mbaa lu ko nuru moo gën a mën a setal, waaye nag taxabut la, dañ nu koo digal rek te xamunu lu tax. Dafa mel ne sax am nañu nangu booy dindi sobe dindee ko saabu mbaa lu ko nuru, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom duñu ko nangu, ndoxum kese kese rek la ñuy dindee sobe. Wal naduxu wis ga bi maa in ci am ndox waajibun aji war la ida shakak ta ndeem sikki sàkk nga fi isaabati najisi ci jotuk sobe sa, iqtafi na nga xañtu. Wala mu yekkun nekkut nag naduxun ak wis xalal lësi di war ka nga xam ne xadd shakk sikki sàkk na fi najaasatil musibi ci sobewuk aji jot ja, maanaam ci sobewuk la ko laal. Inrif na nga xam. Su fekkee dalaa wóor ne lii moom sobe la, mel nga romb fas muy tuur ndox wala mbaam muy tuur ndox, loolu moom ku ne xam ne sobe la, ngay sikki sàkk ba xam nag ndax tis na la, maanaam tis na ba laal la wala laalu la. Kon bu dee say yére mbaa muy sab jullikaay faaw war nga koo wis. Wis nag mooy nga as ndox rek benn yoon sotti ca, moo xam sa loxo nga ase, moo xam ab kopp, moo xam ab kaas, moom daal asal rek ndox xëpp ca daal di bàyyi. Duñ ne itam faaw da ngay wisa wis ba wis lépp lépp mbaa fa ngay sikki sàkka sobe sa laal na koom laalu ko, benn yoon rek ngay as ndox wis ca daal di bàyyi. Loolu nag mooy nga gis jëmmi sobe di nattable ba xam laal na la wala laalu la, te fekk nitam muy sa yére mbaa fa ngay jullee. Nde sa yaram moom boo doon sikki sàkk sobe si laal na koom laalu ko, dañ lay wax faaw nga raxas ko, ndax yaram raxas du ko yàq. Ay yére moom mbaa jullikaay xëy na boo ko raxasee lu bari mu yàqu, waaye yaram moom raxas da koy baaxal rek. Kon booy sikki sàkk sobe si laal na sa yaram mbaa laalu ko, da nga koy raxas, waaye doo ko wis rek bàyyi. Nga bañ koo jaawaleeg nag am lu la taq te xamoo sobe la wala du sobe. Mel ni mu dem ci wana wa génn rek gis lu tooy ci tubayam mbaa ci mbubam te xamul loolu daa bokk ca sobe sa wala ndoxum kese mi mu yóbbaale woon la. Su boobaa day jàpp lu gën a wóor ne ndoxum kese dong la, du sobe. Kon lépp lu ko taq ba noppi muy nattali ba xam sobe la am du sobe, day jàpp ne du sobe, bu mu ca def dara na ko bàyyi noonu rek. Bu mu jekki-jekki itam di jax-jaxi ci sobe taq na maam taquma, lépp loo xam tegu ci bëtam rek na ko jëlale jàll, ndax bu yeexee rek seytaane yàq cam xelam di ko wax naa ko lii sobe la, dindi ko sitoo bëgg ko yàqal lam doon def. Moom daal bu mu fi jekki di demalee ko fekkale ay xeeti sobe yoo xam ne seytaan rek moo ko ci bëgg a nax, waaye gisu ci jenn firnde ju tax mu war a jàpp ne sobe laal na ca. Wa man zakara ko fàttaliku najaasatan sobe bi asnaa salaati ci biirug julli, xataxa mu dagg julli ga, Duunal imtiraa ci lu werante in lam yëkkun ndéem nekkut yaxaafu di ragal ay yaxruja mu génn min waqti salaati ci waxtu julleem wa fala qat'a kon déetu dog idan boobee. Kuy julli ba ci biir nag mu fàttaliku ne yére yi mu solkat am na sobe mbaa yaramam am na sobe mbaa fi muy jullee am na sobe, dañuy seet su fekkee ne waxtu wa yaatu na te mën naa tàggoog sobe sa amaat ca baraka, kon faaw dafa war dagg julli ga tàggoog sobe sa daldi tàmbaliwaat julli ga. Waaye nag su waxtu wa xatee nga xam ne tàggoog sobe sa amaat ca baraka xaju ca, kon day jàll rek julli ga baax na. Wa man salla ku jullee biha ak sobe li nisyaanin ngir ak fàtte jaraa goog daw na, maanaam goog xew na, waxat tazakkara te mu fàttaliku ba'dama sallama ci gannaaw ba mu sëlmalee, fa innahu naka moom yu'id dana baamu yu'idu fi waqtihi ci waxtoom wa maa la nga xam ne salla julli woon na ko faqat dong xala ittifaaqil qudama ci dëppoog way jiitu ya. Bu ne nag ku julliwaale sobe ba sëlmal door a fàttaliku ne ah moom kat julliwaale na sobe, julli googu baax na, dañuy sopp rek bu fekkee waxtu wa yaatu na mu tàggoog sobe sa te baamuwaat julli ga. Bu waxtu wa xasee jàll itam jëruta baamooti. Sobe moom julliwaale ko ci kaw fàtte ba sëlmal du yàq dara, dañuy sopp rek da nga waxtu wa des na mën na caa baamu mu tàggoog sobe sa rek te baamu julli ga. Faslu li ab dog la fii ahkaamil wudooy ci àttey njàpp. Day bëgg a wax faratay njàpp. Xaddu faraidil wudooy li mu faratay njàpp xadduri xameef na ko kul waxal des na jàng sabaxatan mu juróom-ñaar, des na jàng kul waxal ne sabaxatun juróom-ñaar lañu xinda raisi fa kilifa ga al axdari te moo di Abdurahman al Axdari. Fa niyatun mooy yéene wa xaslu wajhin ak raxas kanam wa yadin ak raxas loxo li marfiqin ba ci conca wa masu rasin ak masa bopp fahtadi na nga jub wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ka'bayni ba ci ñaari dojar wal fawru ak gaaw waddal ko akuk ragg bi xëyri may niñ ci ludul fen. Faratay njàpp ci ni mu ko wàññee fii juróom-ñaar la, sëñ bi nag moo ko waxoon juróom-ñett ca tasawudu sixaar ndax topp al imaamul xawfi limaale ca xalil baaraami loxo yi, fii nag moom duñ ci limaale boobu, kon juróom-ñaar lay doon. Farata ba ci jëkk mooy yéene, bu tolloo ci raxas kanamam raxas bu jëkk ba foofu lay teewloo yéene ji, mën naa rek yéene jox faratay njàpp mi ndax Yàllaa ko farataal ci moom. Raxas kanam gi ba tey farata la muy ñaar, raxas yaari loxo yi bu ci nekk ba ëmb conc yi tuuti farata la muy ñett, masa bopp farata la muy ñeent. Masa bopp ba day doon dem dikk, dem ba mooy nekk farata, dellu si ba nekk sunna, daañu ko waññaale ca sunna ya. Masa bopp dees ko def ñetti yoon, dem rek dellu si lay doon, dem ba doon farata, dellu si ba doon sunna. Raxas tànk itam ba ëmb dojar ya tuuti farata la muy juróom. Li ñuy wax alfawru gaaw te téere mag yi di ko wax almuwaalaatu sësale moom itam farata la, maanaam boo tàmbalee njàpp bañ koo dagg di waxtaan mbaa ngay faji beneen soxla ba mu yàgg nga bëgg a jàll, bu xasee ba tàmbalee njàpp lu mu def na ca teg la ca topp, bu fekkee ku yeex la itam yeex ba du ca wàññi dara, waaye lu mu def rek teg ca la ca topp ba noppi. Waaye su tàmbalee njàpp mel ni ba raxas kanam di faji ay soxla mbaa muy waxtaan ba mu yàgg, ndegam moo ko tey moom lam tàmbali woon day yàqu, mu war koo tàmbaliwaat. Su fekkee fàttee tax nag, fàtte moom Yàllaa ko bind nit, lam defoon dana baax ndegam defaatu fi ci diggante bi luy toj njàpp. Muy juróom benn. Juróom ñaareel nag mooy bomb gi. Boo sottee ndox da ngay bomb boole ci, moo xam bomb gi mën naa bañ a ànd ak sot ndox mi, bomb ba yàgg mu door di sot ndox mi mbaa mu boole sotteeg bomb, waaye bomb gi daal moom mënta ñàkk. Daañu leeral ba tey ne bu ñu nee raxas kanam farata la, raxas loxo yi farata la, yoon bu njëkk ba rek mooy doon farata su fekkee daj na te mat. Su fekkee nag raxas bu njëkk ba dajut matut, bu ñaareel ba du mën a ñàkk. Bu ñaareel ba it su fekkee dajut matut, ñetteel du mën a ñàkk. Waaye boo faslu li ab dog la fi sunna ni ci sunna yi njàpp. Tuma atat topp dikk na sunanu foo sunnaam ya tamaaniyatan mbir mu ñu juróom-ñett.
Xaslu ko sa raxas yadan loxo lil ko waxi ba ci tikku jara ku nekkal waax ya di aji wattu xinda shuruxi ko fa sag tàmbali. Walaw kaanat ak donte nekkoon na, daa jublu donte nekkoon na ñoom ñaari loxo ya maxan boole seen taaxiratayni di aji laab. Faq fu na nga topp man ka nga xam ne waxaa wattu na xilman xam-xam, man nga ne ba tey faq fu na nga xeñtu benn la. Mad medd na nga galaxndiku kazaniki nii, kazaniki nii istanshiq na nga saraxndiku kazaniki nii istansir na nga fiiru. Waruddata nga delloo masxan masa li asika ñeel sa bopp. Waa ruddata nga limaale masxal udni masa nopp ba. Wa jaddit nga yeesal alma a ndox ma lil udnayni ñeel ñaar nopp ña maxan boole seen. Waratibante nga toftale alfarda farata ja takun kon nga nekk muttabi'an di aji topp. Sunuy njàpp la wax ne juróom ñett la. Ba ci jëkk mooy booy tàmbalee jàpp nga njëkkee raxas say loxo ñetti yoon ba fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara. La ca gën mooy nga beraate leen loxo bu ci ne nga raxas ko ñetti yoon, boo ko boolee muy juróom benn. Teewul nag soo boolee yaar yëpp raxas leen ñetti yoon mu doy, boo boolee yaar yëpp sax raxas leen benn yoon tam mu doy. Bu fekkee ndab la ngay jàppee dafa ubbiku nga war a as, kon da ngay dëngal ndab la ba raxas loxo yi ñetti yoon doora tàmbalee as. Su fekkee ne nag say loxo dara takku ca nga jekki-jekki tàmbalee as, nga xam ndox ma soppiku wut, kon xëtt nga ndigal rek waaye dara nekku ca. Su fekkee say loxo takkoon na nga jekki-jekki as ndox ma soppiku nag, moom ndox ñàkk nga ko. Li tax mu ne booy tàmbalee njàpp da ngay raxas loxo yi ñetti yoon teg ci donte sax dañoo set wecc, mooy dañ lu ko digal rek te xamunu lu tax. Nga xam ne boo doon jàpp ba yàgg njàpp mooma yàqu ngay tàmbaliwaat it la loxo yi set set, bu fekkee ndab la daa ubbiku ngay as, dañoo bëgg nga dëngalaat ndab la raxas loxo yi ñetti yoon doora tàmbalee as. Moom daal raxas loxo yi ñetti yoon moom ci booy tàmbalee jàpp, moo xam da ngay as, moo xam da ngay jàpp ci lu mel ne sat la mbaa baraada, nga xam ne asoo lu mu ci mën doon rek, raxas loxo yi ñetti yoon ci tàmbali bi sunna la suñu nu digal. Benn ngoog galaxndiku ba tey sunna la muy ñaar, saraxndiku sunna la muy ñett, fiiru sunna la muy ñeent, delloo masa bopp bi sunna la muy juróom, tooyal baaraam yi bala ngaa masa nopp yi ñu koy wax yeesal ndox, def ndox mu yees ci baaraam yi door a masa nopp yi sunna la mu juróom benn, masa nopp yi ci boppam sunna la mu juróom ñaar. Ak nag toftale farata yi nga xam ne raxas kanam day jiitu raxas loxo, raxas loxo jiitu masa bopp, masa bopp jiitu ragg tànk yi, ni alquran waxee ne faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Lu ci nekk nañ caa gaawantu rek ndax ndegam leeral nañ ko bu baax a baax ci tasawudu sixaar, ku ko soxla mën naa delluwaat foofa. Lu ci nekk amoon na ay leeral yu gën a yaatu. Wa man nasiya ku fàtte minal a'daa'i ci cëri njàpp ya fardan farata fa hukm kon atte ba fi zalika ci loolee xukkumaani ñaari atte la xiyan na nga wattu. Fa in yakun ndeem dafa nekk xat tazakkara di fàttaliku bil xur bi ànd ak jege mooy ñàkk a yàgg, fa'alahu mu def ko ma al lësi ànd ak la nga xam ne jaraa dawoon na muy xewoon na rek baax na ci gannaaw ba. Wa in yakun ndeem dafa nekk min ba'di tooli zamani ci gannaaw yàggu jamono fa'alahu kon mu def ko bi niyatin ànd ak yéene fal taatani na nga sonne xam-xam. Lakinnahu waaye moom nag alayhi war na ko ay yu'ida mu baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko min qablihi ci ak jëkkam li tuhurin ngiruk laab xodima gog ñàkkeef na ko. Mu ne nag boo doon jàpp ba nga jàppee ba noppi nga fàttaliku ne am na farata boo xam defoo ko, mel ne nga jàpp àggal fàttaliku ne raxasoo woon sa loxo càmmooñ ci misaal, kon dañuy seet ba xam boobaak léegi yàgg na ba say cër wow na wala boobaak léegi yàggut. Su fekkee boobaak léegi yàggut, li nga fàtte woon moom muy loxo càmmoñ mënoo koo ñàkk def, waaye dañuy sopp nag boo ko defee ba noppi nga mel ne ku jàppoon ba tollu foofa daal di jàll baamuwaat la ca toppoon ba àgg ca tànk ya. Su fekkee nag ba nga koy fàttaliku fekk na mu yàgg nag, boo defee la nga fàtte woon rek mu doy, duñ ci soppante nga cay tegaat la ca tegu woon ba njàpp may àgg ca tànk ya.
Waaye nag ndegam farata la fàttaliku moom, su fekkee jotoon naa julli ca mooma njàpp, julli ga du baax, ndax farata moom bu ca benn rek ñàkkee te fekk mënoon na ñëw, mel ne fàttee ko waral mbaa yooyu, waaye kooku mën na ko, lam doon def du baax. Kon nag kuy jàpp fàtte ca farata julli ba noppi door a fàttaliku ne njàppam may manqué woon na farata, bu defee farata ba noppi day baamuwaat julli ga, julli ga baaxutoon. Wa in tarakta ndem bàyyi nga sunnatan sunna, yaa rajulu yow waa ji, fati dikkeel bihaa ca sunna sa li ajli ma ngir la nga xam ne yustaqbalu def na ko jublu ci ay julli mbaa ci geneen jaamu Yàlla, wala tu'idu te doo baamu maa la nga xam ne mada wéyoon na wa faata te mu faat, li annahu ngir naka bàyyi sunna laa yóbbatilu du yàq asalaata julli ga. Su fekkee ba ngay njàpp da nga caa fàtte woon sunna, mel ne fàttee galaxndiku mbaa saraxndiku mbaa masaa nopp yi, gannaaw ba saa yoo ko fàttalikoo te jàpp ne sa njàpp moomu kat da nga yàgg ak moom, xëy na nga defaat ci geneen jaamu Yàlla, kon dañoo bëgg nga dem defi sunna soosu, ndax booy def geneen jaamu Yàlla fekk njàpp mi ay sunnaam mat moo gën njàpp mu ay sunnaam manqué. Nde bu fekkee ni sax yaa ngi bëgg dem ci wana wa léegi, ndax da nga aajoo dem ci wana wa, kon du aajoo ngay def sunna soosu. Bu fekkee julli woon nga ci njàpp moom nga xam ne da nga caa fàtte woon sunna it, julli ga baax na, dara sikku ca, ndax bàyyi sunna moom du yàq julli. Wa in nasiita ndem fàtte nga lum xatan ab dénéer, maanaam ab digg bu tooyut, minal badani ci yaram wa, faxsilha nanga ko raxas wax daxaa moom rek bi niyatin ànd ak yéene idan boobee, tumma xale ko topp war na la an tuida nga baamu kullama lépp loo xam ne sallaytaxoo julli woon nga ko min qabli xaslin ci njëkk ak raxas, xotti ma gog war a leef na ko. Su fekkee am na cër boo xam ne doon nga ko raxas waaye da ca am ab digg boo xam ne tooyut, saa yoo ko nemmikoo rek ne digg boobee tooyut, da ngay daal di yéene àggale njàpp mi, daal di raxas digg boobee. Waaye nag digg ba kat la muy tuuti tuuti moo ko fàtte ab cërub lëm ñooyemoo ci bu fekkee ne julli woon nga ci njàpp moomee, julli ga du baax, faaw da ngay baamuwaat lépp loo julli woon ca njàpp moomee. Wa in zakarta ndem fàttiku nga sunnatan sunna ba'da shuruhi ci gannaaw tàmbali, ñu koy wax ci gannaaw xaraf, fil wajhi ci raxas kanam, kastin shaqati niki saraxndiku, fala rujooxa kon deetug dellu min qabli tatmimi ko ci njëkk sak mottali. Laakin waaye nag yaa fataa yow cam si xulful xulama ay wuuteeg way xam ña xadd ataa dikk na fii daaka ci loolee. Mooy nag boo demee ba tàmbalee raxas sa kanam fàttaliku sunna soo xam defoo ko, mel na nga tàmbalee raxas sa kanam fàttaliku ne galaxndikoo mbaa saraxndikoo ko it, da ngay wéy rek doo bàyyi farata di dem ci sunna jooju wax moo gën a wóor. Da ngay wéy rek boo noppee nag door a def sunna soosee. Loolu daal lañ gën a sukkandikoo ne am nañu ne sax da ngay dellu ca sunna sa def ko door a ñëw ci farata ji. Waaye jàppal li gën a wóor rek mooy boo xasee tàmbali cër boo xam ne farata la, fàttaliku sunna du la taxa deltu gannaaw, da ngay bàyyi rek ba àggale. Faslu li ab dog la fil fadaili ca ngëneel ya, maanaam ngëneeli njàpp. Wax na farata yi, wax na sunna yi, muy ñëw ci ngëneel yi. Amma fadailun daal ay ngëneel la ñeel njàpp, fat tasmiyatu moo di wax bismillahi, wa ba'daha nekk na ci gannaawam assiwaaku soccu, naa ina nga sorenteeg almaasiyata mooy Yàlla. Waxut da limal xaslatan raxas atat goog dikk na ziyaadatan mbir mu muy ndolleen xalal ula ca bu jëkk ba, fadilatal xibaadati muy ngëneelal jaamu. Xaneetu jublu naa fil wajhi ca kanam ga wa fil yadayni ak ci yaari loxo ya. Waxaaga saaniki nii ak tartiibu toftale ga duuna may nin ci ludul fen. Wal batu ak tàmbalee bil muqaddami ci njëlbeenu bopp ba, al mu'taadi ba di buñ baaxoo fii masira sika ci masaa sa bopp, bil iqtisaadi ànd akuk digg doomu wala ànd akuk jub. Wa qillatul maayi ak néewuk ndox ma xalal xodd wi ci cër ba, Kasaaniki nii taqdiimu yum naa ko jiital sab ndeyjoor alal yusra ci càmmoñ ba xudan na nga ko jàpp. Waxal li lan na nga xaliil asaabixal yadayni baaraami yaari loxo ya xatman ci lu war. Wa yustahabu def na ko sopp nag moom xaliil ga fir rijlayni ci ñaari tànk ña. Ngëneel yi ba mu ci njëkk a tudd mooy wax bismillahi booy tàmbalee njàpp, loolu ngëneel la. Ba tey soccu ngëneel lu rëy rëy la. Li gën ci soccu nag mooy bala ngaa tàmbalee jàpp ngay jël bant soccu ba gimiñ gi set nga galax ndi ko tóor door a tàmbalee njàpp. Teewul nag nee nañu boo bàyyee ba toll ci galax ndiku jël sa baaraam fompe ko say bëñ itam dana baax. Kon ñaara ngoog. Ñetteel bi mooy bu ñu nee dañuy raxas kanam ñetti yoon mbaa loxo yi ñetti yoon it, xamal ne raxas ba nga njëkk a raxas su fekkee ne daj na te set booba rek ay farata, ba ca topp ngëneel la, ba ca toppaat di ñetteel ngëneel la. Su fekkee raxas bu njëkk ba matalewut dajut, waaye bu ñaareel ba matale na ba mu daj, kon raxasub ñetteel ba ngëneel lay doon, moo xam ne ca kanam nga la, moo xam ca loxo ya la. Ba tey nga boole toftale farata ak sunna yi, loolu la wax ne ngëneel la. Nde sax toftale farata yi kese moom nga xam ne raxas kanam day jiitu raxas loxo, raxas loxo jiitu masa bopp, masa bopp jiitu ragg tànk yi, loolu mu waxoon nga ne sunna la. Waaye nag nga dugal sunna yi ñu dugg ci biir farata yi, sunna yi tegaloo, farata yi tegaloo, sunna bu ne dugg fa mu war a dugg, loolu la ne ngëneel la. Booy masaa sa bopp itam nga tàmbalee ko ci jëbi fi kawar baaxoo saxe wuti doq ga ba ñëwaat ci fi nga tàmbalee woon, ngëneel la, moom lañ gën a taamu. Boo masaa bopp bi tàmbalee ko ca doq ga ba delluwaat ca doq ga itam du ko tee baax. Bokk na ci ngëneel li njàpp itam ndox mi nga bañ koo yàq, di def rek lu yem. Ndegam nag nit ñi yemoowuñ, am na ci ñu tuuti, am na ci ñu rëy, am na ñu seen yaram nooy, am na ñu seen yaram ñagas, am na ñu seen yaram taq, am na ñu seen yaram set. Dañuy bàyyi kenn ku ne seet loo xam ne yem na rek yem ca, te bañ a ëppal ndox ma. Ëppal moom lu ñuy aaye la. Lañ gën a taamu muy ngëneel daal mooy def rek lu yem ca ndox ma. Ba tey lépp lu am ndeyjoor ak càmmooñ taamu nañu nga njëkke ndeyjoor mujje càmmooñ, niki bu dee ci yaari loxo yi ak bu dee ci ñaari tànk ñi. Ba tey xalil baaraami tànk yi dañ ko sopp rek ci jàpp, de sax bu fekkoon na ci sangu farata la moom xalil baaraami tànk yi lu war lay doon. Waaye bu dee ci njàpp moom xalil baaraami tànk yi maanaam diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmiku ko raxas ko dara bañ faa des, ngëneel la. Xalil baaraami loxo yi nag bu dee ci wàllu njàpp dañ cee wuute, am ñu ko wàññi farata, moom nga jàngoon ci tasawudu sixaar ndax sëñ bi toppoon al imaamul Awfi. Waaye lépp ci taalifkat yi dañuy wax ne warugar la. Warugar nag wuute na ak farata. Warugar mooy loo xam ne soo ko bàyyee am bàkkaar ci bàyyi ga, waaye du tee la nga doon def baax na. Biñ ne farata la nag moom boo ko bàyyee loolu du baax. Dañuy wax li gën a wër nag mooy xalil baaraami loxo yi mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko ko ba dara bañ faa des nga raxas ko, loolu warugar la bu dee ci jàpp. Wa aw jëboo waral nañu at taxliila xalil ga fil xafiifati ci aji woyof ja aydan ba tey minal lixiyati ci sikkim ba lal kasiifati du caag yéenu aji fatt ja. Xanaytu jublu naa fil wudoo ci njàpp. Amal xuslu ndaal ca ngaay fa yuuja bu def na ko waral fii maa ci ñoom ñaar ñëpp fii maa ci la nga xam ne yejjuloo dana feeñ. Mu ne nag ku am sikkim te kawar ga bariwut, nga xam ne kuy xool di séen fa kawar ga saxe, loolu mooy sikkim bu woyof. Bu dee jàpp war koo yëngal ba ndox ma dugg ca biir. De bu fekkoon day jàpp te sikkim ba fat, maanaam bari kawar ba nga xam ne boo dee xool doo séen fa kawar ga saxe, kon bu awale loxoom ca kaw rek yëngal mu doy, du aajowoo dugal ndox ma ca biir ba mu àgg ca deru yaram wa. Bu doon ci cangaay nag moom fépp fu kawar nekk, moo xam ci sikkim la, moo xam ci bopp la, moo xam ci poqtaan la, moo xam feneen la ci yaram wi, fu kawar man di nekk rek booy sangu farata moom war koo yëngal ba ndox ma jàll ba ci biir ca deru yaram wa. Faslun li ab dog la Fin nawaqidi ci way firi njàpp, maanaam yi nga xam ne ñooy toj njàpp. Tey bëgg a wax na yi nga xam ne ñooy toj njàpp. Nawaqidul wudu'i way firi njàpp ata dikk nañu anhum jële ci ñoom boroom xam-xam ya ahdaasan mbir mu ñu ay toj wa asbaaban ak ay sabab xalaama ci kaw li nga xam ne xadd sabata sax na. Yi nga xam ne ñooy yàq njàpp dañ koy def ñaari xaaj. Am na ci yoo xam ne dañu di ay toj, maanaam ay sobe lañ yoo xam ne dañuy génn toj njàpp ma. Am na ci yoo xam ne ñoom ci seen jëmmi bopp duñu ay toj, duñu sobe, waaye nag dañuy sabab toj. Mel ne nelaw mën naa taxa génn ngelaw ci buntu suuf te kookay nelaw du ko yëg. Teewul nag am na yeneen yoo xam ne daañu toj njàpp te nekkuñu am toj, duñu sabab am toj. Mel ne nekkoon ci lislaam wax lu ko ci génne mbaa mu def lu ko ci génne, loolu day toj njàpp te nekkul toj, nekkul luy sabab toj. Ba tey sikki sàkk ci am njàppam toj na am tojut it noonu la mel. Ahdaasuhu ay tojam bawlun mooy saw, wa riixun ak aw gelaw, madiyun ak madiyu, wa xaa'itun ak xayta aydan ba tey, kazaaka naka noonee wadiyun wadiyu. Yiy toj njàpp moom mooy lépp lu bàyyikoo ci buntu suuf wala ci buntu sawukaay bi, tey loo xam ne moom la Yàlla def mu aadawoo génne foofa, su génnee ci wér nga xam ne kooku wéradiwut dana toj njàpp ma. Bu dee ci buntu suuf xayta ak gelawal ñoo fa baaxoo génne ci coobare Yàlla. Bu dee ci buntu sawukaay bi nag moom saw ci boppam ak li ñuy wax madiyu ak li ñuy wax wadiyu ak li ñuy wax maniyu, yooyu yëpp dañuy génn ci sawukaay te daañu toj njàpp. Wadiyu moom day nekk ndox mu weex mu far moo xam ne bu kooko seeree ab diir ñàkk dem ci wana wa, mbaa mu amee sedd, mbaa mu tawatoon bay door a wér, yaramam manki deret, man naam bu dee tuur ndox ba ca mujj ga ndox mu weex moomu tafar génn, man naam itam nag mu dem ba jàpp ba noppi mbaa mu toll ci jàpp mu door a génn, moom dana toj njàpp. Man yi nag moom day yaar, am na ci moo xam ne njàpp rek lay toj nga xam ne sangu farata du ca war. Loolu mooy bu fekkee ne man yu ma génn na waaye bànneex génnewu ko, nit ki jiit fett ko rek mu daal di génn, wala sax bànneex génn na ko waaye bokkut ak ba ko daa génne, mel ne mu wokk ab noppam li ñuy wax jurgóotu rek, wala yaramam ràmm mu wokk ràmm ba rek am ca bànneex man yu génn. Man yu mel noonu warees na ko raas ak dana toj njàpp rek waaye sangu farata waru ca. Man yu ma sangu farata war daañ ko wax, mooy moo xam ne laalante ci yaram ak lu ko nuru moo ko tax a génn, ndax su ko jote góor a jigéen génnee moom kon jëmmi jote ba ci boppam rek daa daal di waral sangu farata doonte sax dara génnut ci xeetu man yu. Madd yi nag moom dana ko wax ci mujjug dog bi, day nekk ndox mu weex moo xam ne du far su góor gi di xalaat jigéen, di xalaat maanaam jote góor ak jigéen, mbaa muy xool jigéen lu yàgg ba ab sawukaayam jóg, xëy na ndox mu weex moomu te bañ a far génn ci moom, moom it dana toj njàpp. Te it képp ko génne bu dee góora dañ koy sant mu raxas sawukaay ba fam tàmbalee ba fam yem, doonte sax taqu ca. Sobe ci des moom boo raxasee fañ la taq rek mu doy, waaye madi moom dañ noo digal ku ko génne rek raxas sawukaay ba fam tàmbalee ba fa mu yem, doonte taqu ca. Li tax ñu wax ne yi génn ci buntu suuf mbaa ci buntu sawukaay balaa toj njàpp day fekk kooka wér, mooy bu fekkee dafa wéradi ba nga xam ne yooyu nañuy génne mbaa lenn ci yooyu nañuy génne normalut, kenn mënu koo takk, kon dañuy seet ba xam ci jamono yépp la koy dikkal mbaa la ëpp ci jamonoom la koy dikkal.
Mbaa ku def jamonoom ñaari xaaj ca benn xaaj ba noonu la koy def. Su fekkee ne moom jamono jëpp noonu la koy def, mbaa li ëpp ci jamonoom noonu la koy def, mbaa boo xaajee jamonoom benn xaaj ba noonu la koy def, kon loolee du tojati njàpp. Bu fekkee ne nag li gën a néew ci jamonoom la koy def noona, kon dana toj njàpp ma. Sobe say génn ci moom di ko taq itam am nag jàppandal lool bu fekkee ne bis bu ne, te bu ne bis bu ne mooy guddeeg bëccëg nga boole yaar yëpp. Su fekkee bis bu ne loolee génn taq ci yaramam mbaa mu taq ci ay yéreem rek, jéggal nañ ko ko. Sobe say génn ci moom di ko taq itam am nag jàppandal lool bu fekkee ne bis bu ne, te bu ne bis bu ne mooy guddeeg bëccëg nga boole yaar yëpp. Su fekkee bis bu ne loolee génn taq ci yaramam mbaa mu taq ci ay yéreem rek, jéggal nañ ko ko, mën na koy julliwaale, ndax bis bu ne nga raxas mbaa bis bu ne nga fóot te daal di metti. Asbaabuhu ay sababam. Al ixmaau moo di xëm, wan nawmu ak nelaw, ak taqiilu yi aji diis, wa sukkur ak màndi, wal junoonu ak ndof. Fa fad na nga wattu yaa nabilan yow aji xellu. Yi sabab nag am toj bokk na ca lépp lu ko tàggaleeg sagoom, mel ni mu xëm mbaa mu nelaw nelaw yu am doole yoo xam ne kenn mën naa dugg ba génn te du ko yëg, mbaa mu yor dara ci loxoom ba mu rot te du ko yëg. Nelaw yu mel noonu ku jàpp ba noppi def ko na jàppaat mu gën a wóor, ndax mën naa am dara génn ci buntu suufam ci yooyu jamono te yëgu ko. Ba tey ku màndi wala mu say, li ñuy wax dof, say ba say ma jeex, yooyu yëpp tàggoo sago la, moo xam màndi gee moo xam dof gee. Bu màndi ma jeexee mbaa say ga jeex na jàppaat, ndax xëy na ba mu tolloo ci màndi tàggoo sagoom wala ca say ga def na fa luy toj njàpp. Wa qublatun foon bil anfi ci bakkan aw bil fami wala ci gimiñ, minan nawaqidi bokk na ci way firi njàpp, bi qawlil xarmi ci waxi sang ba. Wa masu maratin laalu jigéen li farjiha ñeel am payam, maanaam sawukaayam, kazaniki nii la bi shartil iltaafi ci sartub lonkal baaraam ba, faraaxi na nga sàmmonteeg almaqasa jàppukaay ba. Wa masu ko ak sag laal almarata jigéen in xasatta ndéem jublu woon nga li laddatin ñeel bànneex, aw laa wala jubluwoo ko woon, waqat wajatta te nga am ko. Góor mbaa jigéen ñoo ci yemoo, ko ci xam ne jàpp na ba noppi fóon moroom ma wala mu laal ko te jublu woon ca fóon ga mbaa laal ga bànneex, bu ci amul bànneex booba itam teewul njàppam toj na. Ba tey bu fekkee ne ba muy laal jubluwu ci woon bànneex, ni ki da doon tàggoog moom rek laal ko mbaa mu fóon ko, waaye jubluwu ci woon bànneex, far nag am ca bànneex, boobu it dana toj. Bi du toj njàpp rek mooy bi nga xamee ne laal ga mbaa fóon ga jubluwu ci woon bànneex te itam amu ca bànneex, boobu moom du toj. Ba tey jigéen bu laaleeb sawukaayam te dugal baaraamam ci biir wala mu ngëb ca sawukaay ba, njàpp ma dana toj. Waaye bu fekkee dafa laal rek noonu ci kaw moom, njàpp ma du toj. Fekk ne sax wax ji gën a sukkandikoo mooy jigéen moom laal sawukaayam du tax njàppam toj, ak nu mu ko mën di laale, moo xam lonkal na baaraam ba, moo xam lonkalul baaraamam, moo xam ngëb na ci, moo xam ngëbu ca. Nga delluwaat nag ci fóon ak gémmiñ. Fóon ak gémmiñ moom dañ koo diisal loolu, wax ne ka ñu fóon sax buñ ko bettoon fóon ko itam njàppam dana toj, rawante na ka nga xam ne moo fóon ak gémmiñ, ndax daa mel ne fóon ak gémmiñ moom kooka faaw rek bànneexay tax mu def ko. Teewul nag nee nañ li muy nur nur lu ñàng moom fóonub gémmiñ, buñ ci jublu woon tàggoo rek baa mu yërëmaandi dong, yërëm ko rek tax mu fóon ko ci gémmiñ, mbaa tàggoonteeg moom tax mu fóon ko ci gémmiñ it du tax njàpp ma toj. Kazaaka naka noonu massu zakarin laal sakara yaa saax ya sama àndaale bi batni asbu'ika ci biir sa baaraam aw bir raaxi wala ca téng la.
Góor bu laalee ab sawukaayam te laale ko li xong ci téng li mbaa wetu téng li mbaa li xong ci baaraam yi mbaa wetu baaraam ya, te it laal ci jëmm ja nga xam laalul ci kaw tubéy mbaa silib, jëmm ja la laal te laale ko foofu nga dégg, kon njàppam dana toj. Te fekk it sawukaay ba muy dakara sa taq ci moom de bu daggoon dal fee mu laal ko du tax njàpp ma toj. Ba tey bu ko laale woon li ñuul ci bitti téng li wala li ñuul ci bitti baaraam yi laale ko lu xongut la, kon ba tey njàpp ma du toj. Ba tey bu laaloon ci kaw tubéy mbaa silib it noonu njàpp ma du toj. Woo muuqinun aji wóolu bi tuhuri ci laab shakk kook sikki sàkk na fil xadasi ci am toj, aw jaba waral na alayhi ci moom al wudu a njàpp man ka nga xam ne baxasa gëstu na xam-xam, in lam yakun dem nekkut muwaswisan di aji jax-jaxee xel muxtabilan tey aji yàqu xel, fala ihaadata kon déet baamuk jàpp alayhi di ko war mos jalan ak nu man di demee. Koo xam ne wóor na ko ne jàppoon na, waaye nag léegi mi ngi sikk sàkk ba xam njàpp boobu toj na wala tojut, dañ koy wax ne ko jàppal li gën a wóor ne toj na rek daldi jàppiwaat. Lu may nag xelam daa baaxul nga xam ne bis bu ne ci guddi ak bëccëg bi dana ko ci dal benn yoon lu néew néew. Su fekkee ne bis bu ne ci guddi gi mbaa ci bëccëg bi dana ci am njàpp moom jàpp di xel yaar ba xam toj na am tojut, loolu kon am xelam moo baaxut. Say boobu dee xelet yaar ci njàpp itam mu téye ko rek bañ a jàppiwaat, ndax bu ko toppee seytaane mën naa yàq am xelam andil ko jax-jaxi ba yàq diineem. Wa aw jabat waral na ahlu nadari ñoñ seetantal xam-xam lil madi ñeel madiyu xas la zakari raxas zakara min dunil unsayayni ci ludul yaari waa Yàlla ya. Wal madiyu madiyu nag maa un am ndox la xaarijun muy aji génn bi nadari ci sababu xool li laddatin ngir bànneex suxraa bu gën a ndaw wa bit tafakkuri ak ci xalaat. Loolu laa doon wax naa dana ko wax ci mujjug dog bi moo nekk nii. Dane madiyu moom waxoon na ne day toj njàpp, mu ne nag moom ndox mu weex lay doon moo xam ne du far. Li koy ëpp génne nag mooy muy xalaat jigéen di xalaat góor a jigéen ni ñuy jotee ba am bànneex, wala muy xoolanteeg jigéen ba xool ba yàgg mu am bànneex, loolu mën na koo génne. Su génnee na nañ ko waxee woon, góor gi dafa war a raxas sawukaay ba fa mu saxee ba fa mu yem, doon sax bunt ba rek taq it du tee ndigal la na ànd yéene raxas sawukaay ba fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Faslu li ab dog la fii maa ci la nga xam ne yum naa oo def na tere fi'luhu ak defam bi xëyri wodoo in ci lu dul njàpp. Day bëgg wax yi nga xamee ne ku amutum njàpp doo ko sañ. Man ngaa teel takk nag ne ku amutum njàpp te ngànta ko waral li daal di tiim rek, tiim ba wecci njàpp. Laysa li xayri mutawaddi'in de diñeel ku dul aji jàpp salaatun julli wala tawaafu bayti man du caageenu war néegu fi Yàlla mi nga xam ne yool yi dana méngale asilaati mayya ka masi mushafi niki laal ab kaamil kul waxal aw jil din wala aw der la foo ñeel ko bilongoodi moo xam bant la koy laale aw bi saw bi wala ci malaan aw naxwin wala lu niru la foo ñeel ko. Laakin na masal jus i waaye laalu xaaj man ka nga xam ne ta'allama xamlu na fii ca moom faqat dong jiw wi sa daganaleef na ko xindal xulamaa fu way xam ña. Wallawxu àlluwa ja kal kitaabi mi ngi mel ne téere ba fi taxriimi ci araamal ga li xëyri dil wudoo i ñeel kutul boromam njàpp. Yaa xamimi yow sama xarit, koo xam ne amewul am njàpp te mën naa jàpp amul lenn ngànt du sañ a song julli, moo xam jullik farata la moo xam jullik naafila la mbaa jullik néew ñoo ci yemoo. Sañuta jekki-jekki sujjóot sujjóotu alquran sax bu dee ci yoonu Malik. Ba tey du sañ a wër kaaba, du sañ a laal kaamil mbaa lu bokk ci kaamil. Dañoo jëlale jëmmi kaamil bi waaye lañ ëmbee kaamil ba moo xam aw der la moo xam ngegenaay la moo xam leneen la du ko sañ a laal. Buñ ne itam du ko sañ a laal bu fekkoon ñu teg ko ci ab toogu mbaa ci bank du mën a jekki-jekki ne yëkkat toogu ba mbaa bank ba teg fee, wala ñu def ko ci walis mbaa dara itam du mën a jekki-jekki ne yëkkat walis ba teg fee. Buñ ko nee doo ko laal it na ko wóor ne du ko mën a laale musuwaar wala mu am lu ñu koy jàppee niki gàddukaay mu laal ko ca Gàddukaay ba gàddoo ko ko, wala mu jël ab bant di ko ko falange, di ko ko toppalee ndax bañ koo laal. Yooyu yëpp mook laal gi ci loxoom ñooyemoo, lépp dañ koy aaye. Waaye nag koo xam ne day jàng alquran bëgg koo mokkal wala mu di ko jàngale, kooku daañu ko may lam aajowoo ca jàng ga mbaa jàngale ga moom mu di ko laal te yorul ak laab, yorul am njàpp. Nde sax la nga xamee ne aajowoo ko ca njàng ma mbaa njàngale ma moom mu ñëpp a ci yem, suñ te jekki-jekki laal ko te amewul am njàpp. Bu dee jukkee daal mbaa àlluwa lu mën toll rek te mu yittewoo ko ci jàng mbaa jàngale ga, may nañ ko mu di ko laal te fekkul mu amee am njàpp. Moo tax mu naa laakin waaye yajoosu dana dagan lil la si ñeel ka nga xam ne yaxal la mu def na ko jàngal masun laal, kazaliki nii musaxixun aji wéral muallimun koy aji jàngale. Ki nga xam ne daal mooy jàng mbaa muy jàngale moom daañu ko may muy laal àlluwa ja mbaa ca kayit ga lam ci yittewoo ci jàng ga mbaa jàngale ga. Koo xam nag moom day jàng rek ngir bëgg tuyaaba moom faaw rek daa war a ameem njàpp, waaye bu dul loolu du sañ a jekki-jekki laal alquran ja. Ñu jàppaale foofu ne jigéen ju gis baax waaye fekk muy jàng alquran mbaa mu di ko jàngale du tee mën nay laal la mu yittewoo ca jàng ga mbaa jàngale ga, moo xam alluwa ja moo xam lu bokk ci kayit ga la. Wa masu sibyaani laalu gone ya bin najaasati ànd ak sobe ka massatil kibaari mi ngi mel laalu mag ña fil isyaani ca moy ga. Laakin namal ismu waaye bakkaar ba xalal munaawili war na aji jottulee ja, falaa takun bul nekk munaawilan di aji jottulee yaa saa ili yow sama aji laaj. Gone moom mën naa laal alluwa mbaa alquran te fekkul mu amee am njàpp. La ñuy bañ kay mooy mu taq sobe ba noppi laal alluwa ja mbaa alquran ja. Ndegam nag gone àggul ci ñu koy bindal bàkkaar, su ko mag seetaanee ba mu laal alquran ja te fekk ay loxoom taq sobe, kon mag moomee mooy gàddu bàkkaar ba. Bu fekkente mag mi moo jël alquran ji jox ko gone ga te gone ga fekk ay loxoom taq sobe itam, ba tey moom mag mi mooy gàddu bàkkaar ba, nde gone moom tàmbalee guñ ko bindal bàkkaar. Bu la kenn woon nag jot li ma alquran jee te fekk ne yow amee woom jàpp, donte moom mag la moo xam ne amee nam jàpp moom ca boppam, du tax nga sañ koo jot alquran ji, ndax xam nga ne yow amewoo njàpp may tax nga sañ a laal alquran. Wa man yusalli kuy julli bila tuhrin ci lu dul laab abadan faaw, bila daruratin ci lu dul lor, fa du fisqin kon boroomuk caay-caay la badaa goog feeñ na. Laysa lahu deddi ko ñeel bi daalikat tayammumi ci boobee tiim yawmal qiyaamati ca bis penc si waa jahannamin ndare sawaraw jahannam. Ahadana yal nanu musal allahu Yàlla minal xusraani ci perte wa sharri iblis ak ay iblis madal azmaani diirub jamono ya. Daa delluwaat ci jekki-jekki song rek di julli te amiwut am njàpp te fekk jàpp ko war, koo xam ne jàpp ko war bu fekkee dafa tàyyel rek moo tax mu jekki-jekki di julli ci ab tiim, kon day mel ne ku tàyyele julli rek, ndax dañ ne woon biñ ne julli mënta ñàkk te balaa baax laab da koo jiitu, kon ku tàyyele laab mook tàyyele julli ñooyemoo. Dañuy jàpp ne kooku suñ ko toppee topp nanguwut deltu gannaaw dañ koy rey reyu géttan. Reyu géttan mooy nañ ko waxe woon, te ñu jàppee ko jullit, sangu ko, sang ko, jullee ko, suul ko ci armeel jullit ña, ña ko war a donn donn ko. Koo xam ne nag daa nanguwut a laab ne man tàyyel teewu may laab, dama gëmul ne laab war na, dañuy jàpp ne kon moog weddi julli ñoo yemoo. Buñ ko toppee topp nanguwut a tuub deltu gannaaw dañ koy rey reyu kéefër. Reyu kéefër mooy deesu ko defal daray jullit, kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, ña ko war a doon ña ko war a doon duñ ko doon niñ ko xamee woon ca gannaaw. Tiim nag bu fekkee ne ngànta ko waral moom te daal di wecci jàpp, ku jàpp war mbaa sangu farata war ko, waaye mu am ngànt, kon day tiim, tiim ba wecci cangaayul farata, wecci jàpp.
Waaye nag jekki-jekki di tiim rek ci lu dul benn ngànt nag la wax ne moom ku koy def kàccoor la boo xam ne bu ëllëgee sawaraw jahannam rek la ko Yàlla fayee ca tiim boobee. Mu ñaan nag Yàlla musal nu ci ayu iblis faaw faaw, musal nu ci lépp luy xeetu perte. Faslun li ab dog la fii ahkaamil xusli ci àttey cangaay wa mujibaatihi ak koy waralam wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihi ci moom. Day wax nag cangaayul farata yan ñoo koy waral ak lépp lu aju ci cangaayal farata. Yajibu dana war xuslul faridati cangaayul farata bilam ci daayin ci lu benn werante min talaatati asiya ngir yetti yëf. Min talaatati asiya yi am na yett yoo xam ne ñooy waral sangu farata. Ani danaa jublu janaabatan janaaba wa xaydan ak jeexuk mbërëg ñu koy wax reegal wa nifaasan ak jeexuk dereti wasin. Amal janaabatu ndaal janaaba fa tuqaasu def na ko xiyaas xismayni mbir mu muy ñaari xaaj. Fa awwalun aji jëkk xurujuhu mooy génnuk man yu ma min rajulin bàyyi ko ci góor bi laddatin ci bànneex mu'tadatin bu di buñ baaxoo fal taqil na nga xellu fii nawmin moo xam ci ay nelaw aw yaqawatin wala ci yeewu jimaaxan ci ak booloo aw xayrahu wala ci ludul booloo min qubulin bàyyi ko ci qubul ijmaaxan ci dajek fóore. Wattaani ñaareel bi maghibul xashafati mooy fàdduk bopp zakara fil farji ci pay walaw bila ixraaji ma'in ak ci doonte ludul génne ndoxum man yu la faarifa na nga xam. Daa wax ne li waral sangu farata yett la. Benn ba mooy jigéen ju amee woon baax muy reegal ba mu jeex war naa sangu farata. Ñaareel ba mooy jigéen ju amee woon dereti wasin ba mu jeex ba tey war naa sangu farata. Ñetteel bi nag mooy janaaba. Mu ne janaaba nag dañ koy def yaari wàll. Genn wàll gi mooy amul sax jote góor ak jigéen waaye maniyu génn na ànd ak bànneex boo xam ne daana ko génne, mel ne jonjoo ci yaram wala fóonante wala sax xalaat bu yàgg-yàgg wala xool bu yàgg-yàgg yépp mën naa génne man yu te génn ga ànd ak bànneex. Saa yu man yu génnee te ànd ak bànneex mel noonu nag sangu farata daldi war. Bu fekkee ne man yu daa génn ci nelaw sax moom duñ ca takk kooko yëg na ko yëgu ko, am na ci bànneexam amu ca bànneex, ndax kuy nelaw moom mënta takk ay mbiram. Waaye bu fekkee ne daal kooku nelawut moom su man yu génnee ci moom lay tax sangu farata war ko ca mooy mu ànd ak bànneex te doon ba ko daan génne naka jekk. Su man yu ma génnoon te àndut ak bànneex ni ki jiit fett ko rek mu génn, njàpp may toj ak ñu war koo raxas ndax sobe la, waaye sangu farata waru ca. Su man yu génnoon ànd ak bànneex waaye boobu bànneex moom bokkut ak bu ko daa génne ni ki jurgóotu mi ñu waxoon, loolu it daa toj njàpp rek ak ñu war koo raxas waaye du waral sangu farata. Waaye lii ñu tudd léegi nag du jote sax ci sawukaay waaye bànneex ko génne bu ko baaxoo génne, ndax laalante ci yaram ak xalaat bu yàgg ak xool bu yàgg yépp mën na koo génne. Bu ko yooyu génnee nag sangu farata daldi war. Ñaareel bi nag moom mooy bu awra yi góor gi demee ci jeneen awra, duñ ko takk ci góor dugal bopp sawukaayam ci sawukaayu jigéen, doonte sax dafa dugal bopp sawukaay ba ci buntu suuf, moo xam buntu suuf ba bu góor la wala bu jigéen, wala doonte sax dafa dugal bopp sawukaay ba ci leneen loo xam ne sax du doomi aadama, niki am xar wala bëy, ak sax doonte loolee daa fekk mu génn àdduna fekkutoon muy dund. Saa yoo xam ne daal bopp sawukaayu mukallaf mi dem na ci awray keneen mbaa leneen rek, sangu farata dal di koy war. Duñ ca seet ba xam ndax dara génn na ci man yu mbaa dara génnut, Li tax sax ñu naa su bopp ba duggee dañoo jëlale bu lépp lépp duggee, moo tax ñu naa su bopp ba duggee rek sangu farata dal di war. Wala mu yekkun nekkut xuslun ca ngaay xalaaman di war koo xam ne muxtalimun aji gént la fi ruqaadi ci ay nelaw, wala mu yaxruj te génnut minhu ci moom layaa dun dara. Ku tëdd nag gént mel ne kuy jote jote góor ak jigéen, waaye taxul nag dara génn ci moom, dara waru ko ca. Su dara génnoon nag sangu farata war ko, waaye ndegam gént na def jote boobu waaye taxul dara génn rek, kon sangu farata waru ko. Wa man yajid ku fekk fi taw bi ci malaan yaabisal mani aji wawi mani, wala mu yekkunte nekkutoon yadri di xam waqta isaabatil mani waxtu jotuk mani wa, te tahara mu sangu wa ahaada te mu baamu ma salla la mu julli woon min nawmatin tàmbalee ci ay nelaw, xadd kaan yooyu nekkoon na daaru qaadin di boroomuk yandoor fiihaa ca moom. Ku gis nag ci ay yéreem mbaa fa muy tëdd loo xam ne wóor na ko ne mani yu la, te it daa yëgut waxtu mu génn ci moom, waaye ci moom lay war a génne ndax yére ay yéreema mbaa fam ko gis ca lal ba moo fay tëdd. Kon da nga xamul waxtu mu génn ci moom, day sangu farata ba noppi nag seet nelaw ya mujj nelaw te lu mel noonu xaj ca, mu seet julli gu mu fi julliwaat rek bu sangoo farata ba noppi mu baamuwaat ko. Mel ne mu xaar ba takkusaan jot mu wis ci tubéyam mbaa fa muy tëdd loo xam ne wóor na ko ne man yu la te it ci moom la génne, waaye xamul nag kañ la génn. Kon day seet ba xam yan nelaw yu am doole la mujj nelaw yoo xam ne loolu mën na caa génn. Mel ne mu gis ne moom daal ci guddi gi rek la nelawoon nelaw yu demee noonu. Kon day sangu farata ba noppi nag baamuwaat julli suba, baamuwaat julli tisbaar. Su fekkee ajuma la woon, ajuma la julli woon, mu baamuwaat ko muy tisbaar. Su fekkee julli woon na takkusaan itam bu sangoo ba noppi baamuwaat takkusaan. Waaye nag la jiitu woon nelaw yooyee moom du ko faale, na seet rek li mu fi jot a julliwaat ci gannaaw nelaw yu diis yooyu nga xam ne loolu xaj na ca. Faslun li ab dog la fi faraidihi ci faratay cangaay. Amal faraidu ndaal farata ya fa niyatu mooy yéene la daa shuruuxihi fa tàmbaleem nga, fawrun akuk gaaw wa dalkun akuk ragg xat ba daaguk feeñ na, summa xumoomun topp matale li jamiil jasadi ñeel mboolem yaram wa bi mutlaqil maay ci ndoxum mutlaq wa imraaril yadi ak rombale loxo ba. Faratay cangaay ci nim ko wàññee ñeent la. Ba ci jëkk mooy yéene, yéene ji mooy dogu ci joox faratay cangaay li ndax yàllaa ko farataal ci moom. Ñaareel ba mooy mu matale mboolem yaram wi fu ne ndox àgg fa. Ñetteel bi nag mooy na bomb boole ci, ndax bu fa ndox àggee te mën a bomb te bomb ti du doy, te aajowoo li ñuy wax ragg te mooy bomb, mu def ko boole ca muy ñett. Ba ko ñeenteel nag mooy sësale, bu xasee tàmbalee sangu farata bu mu ko dagg di waxi leneen mbaa muy defi leneen ba mu yàgg ci tayam, bu ko defee rek te tey ko lam defoon lépp day yàqu. Faslu li ab dog la fii sunani yi ci ay sunaam. Sunanu foo sunaam ya tuaddu def na leen lim arbaxatan ñuy ñeent aydan te tey la daaman fakka nga xam ne xadd naqada gëstu na xam-xam mislal faraidi kem farata ya. Xaslu ka sag raxas li day ni ñeel yaari loxo ya lil ko xay ni ba ci ñaari tikku jara ya mislu wudu ka kem sam njàpp bi xëyri may nin ci ludul fen. Mad madatun aku galaxndiku min xablil istinshaax ci njëkk saraxndiku wa masxul udnayni ak masa ñaari nopp bila shiqaaxin ci ludul ŋaayoo. Ani danaa jublu simaaxaka sa bën bën nopp bi kasri saadi ci kasara saat ga. Waxoo moom nag saq bun bën bën la baadin bu di aji feeñ fii da asika ci sa bopp. Daa wax ne sunnay cangaay mook farata yi ñoo tolloob lim, lu ci nekk ñeent la. Sunna bi njëkk ci sunnay cangaay mooy mu njëkk raxas ay loxoom ba ca fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara yetti yoon, nañ ko daan defee ci njàpp lañ koy defee ci cangaay. Nga tekki nag galaxndiku ak saraxndiku muy ñett.
Nga ñeenteele masa bën bënu nopp ba, ndax li nga mën a jàpp ci nopp bi moom bu dee cangaayul farata dañ koy boole ci farata yi mel ni dund beeg biir bi. Moo tax mu naa wa saxfatul udunayni ndabul ñaari nopp ña, xaslu ma raxas la nga xam ne zahara feeñ na min ha ca moom, wa maag la nga xam ne battana biire na, yoo tabaru def na ko xalam xattaman muy aji war. Liñ mën a jàpp ci nopp bi moom la cay feeñ ak la ca làqooyam des ko war a raxas muy farata ni dënd beeg biir bi. Bën bën nopp ba ca biir nag mu loqar ci ko la wax ne sunna la. Su fekkee ne jàpp na njàpp benn benn ci biir cangaay li, kon galaxndiku ba mu galaxndiku ca njàpp ma ak saraxndiku ba ak raxas loxo ya ca bu muy tàmbali ak masaagam masaa nopp ya, loola doy na. Bu fekkee dafa sangu farata kese nag te boolewu ci jàpp nag, kon na def sunna yooyu muy galaxndiku, saraxndiku ak masaa bën bën nopp ya, ndax fekk na moom ba muy tàmbali xëy na tàmbale woon na raxas loxo yi ñetti yoon ba fa ñuy takk montar. Ñu bañ a fàtte ne cangaay moom ndegam lépp luy feeñ ci yaram wi raxas ko day farata. Kon fu mu tàmbalee cangaay la rek baax na, bu ko neexoon tàmbalee ca bopp ba rek raxas muy wàcc. Al fadailu lii moo di ngëneel ya. Amal fadailu ndaal ngëneel ya faxaaka jàppal xaddaxaa seenub lim. Tasmiyatan te mooy wax bismillahi kama mada naka mu wéye woon. Wa baadaha nekk na ci gannaawam badu izalati najasatika njëkke dindi sa sobe. Summa xaslun topp raxas li dakari ñeel sakara fatan yi te nga yéene al farda farata ja tamma foofee. Summa tabtadi topp da nga tàmbali jawaari xal wudoo i cëri njàpp ma bi marratin ci benn benn min qabli a'lal jasadi ci jëkk gën jaa kawey yaram wa. Wa salli sant na nga ñetteel arra sa bopp ba la daxa tisaalin fa ak sangu. Wa qaddim te nga jiital al yumna ndeyjoor ba xala shimaali ci càmmoñ ba. Wa faddilan te nga gënal taqlila maa in néewal am ndox duuna xaddin ci lu limit xala jawaari ca cër ya la daa xaslil jasadi fa raxas yaram wa, mbaa nga ne fa sang yaram wa. Dafa ñëw ci ngëneeli ca ngaay la bokk na ci ngëneelam booy tàmbalee sangu nga wax bismillahi. Bokk na ci ngëneeli ca ngaay bala ngaa tàmbali ca ngaay li bu fekkee am na fu la sobe taqoon nga njëkk a jukki sobe sa dindi ko ba mu set, nga xam ne booy def jaamu yàlla gi muy cangaay li day fekk sa yaram amatutoon sobe. Sopp nañ itam nga njëkk a jukki di tàmbalee jumbax jëm ci bëtiwoom, te booy jukki diggante boobu nga teewluwaale foofu yéene ji, maanaam yéene joox faratay cangaay li. Gannaaw ba it taamu nañu nga njàpp njàppum benn benn. Njàpp mi njàpp njàppum benn benn ci biir cangaay li ngëneel rek la, boo sang woon kese mu doy. Cër bu ne itam boo koy raxas taamu nañu nga tàmbalee fa féete kaw ci cër ba di ko raxas muy wàcc jëm suuf. Ne bu dee wetu ndeyjoor nga tàmbalee ca mbagg ma muy wàcc, bu dee tànk itam tànk bu ci ne nga tàmbalee ca bëtiwoom ba di ko raxas muy wàcc. Bopp bi itam taamu nañu nga raxas ko ñetti tànk, gannaaw boo tooyalee say loxo tasaare kawar gi, maanaam tànk sa yaari loxo ba mu fees nga def ci bopp bi, maanaam raxas bés mu génn, dellu ko defaat ba mu ñetti yoon. Su sa kawar bari woon nag mbaa mu ràbbaloo ba nga xamee ne ba nga defee ñetti tàng ya taxut kawar ga daj mbaa taxul mu àgg ci deru bopp wa, faaw nga defaat ndox ba kawar gi daj mu jàll itam ba ca deru bopp ba. Lépp lu am ndeyjoor ak càmmooñ it lay ngëneel mooy nga njëkke ndeyjoor mujje càmmooñ, niki yaari wet yi nga njëkke wetu ndeyjoor, ñaari loxo yi nga njëkke loxob ndeyjoor, ñaari tànk yi itam nga njëkke tànkub ndeyjoor. Wa kullu man képp koo xam ne nasiya fàtte na lum xatan ab dénéer, maanaam ab digg bu tooyut, aw xudwan wala ab cër, fal yekku kon na nekk mubaadiran di aji gaawe lil xas li ñeel xas ga, xis na nga xiyaas xiina idin ci waxtu woowee. Suma ahaada topp mu baamu kullama lépp loo xam ne sallaahu julli woon na ko qabla xaslihi ci njëkk raxasam nga, id ngir xotima waralee foon na ko.
Wa in yekkun dem dafa nekk mu wax xiral xasli di aji yeexe raxas ga la dun zakarihi fa fàttalikoom ga, fa zaaka kon loolu butlaanun yàqu cangaay la, yaaxinnu kook dana gaar, maanaam kook dana feeñ. Mais nag boo sangoo ba àggal fàttaliku ne am na cër boo xam ne raxasoo ko mbaa am na digg boo xam ne tooyut, da ngay daal di gaaw yéene àggale cangaay la, bu dee cër nga raxas ko, bu dee digg nga daal di koy raxas. Su fekkee jotoon ngaa julli nag, da nga julli woon lépp da nga koy baamuwaat, ndax da nga amoon cangaay loo xam daa manqué, te cangaay bu manqué buñ ca jullee julli ga du baax. Soo fàttalikoo cër nag mbaa ab digg bu tooyut te daloo dem fa saasay saasa raxas ko, bu yàgg rek te nga tey ko mu daal di yàqu, ndax sësale gañ la waxoon da caa war moo tax, te kon ba nga fàttalikoo nga waroon dem fa saasa, boo yeexee dem rek du baaxati.
Lakinnama tujzi'uhu waaye dana ko doy musaadafatu xasli wudu'ihi firoonteeg raxas njàppam ma bila muxaalafati njul benn wuutante. Dafa wax ne bu fekkee ba muy sangu farata daa am lu mu fàtte woon ca cangaay la, waaye nag gannaaw ba jàpp na te ba muy jàpp far na raxasaale loola, kon raxasaale gam raxasaale loola ci njàpp ma dal nay wecci mu raxasawaale woon ko ca ba muy sangu farata. Mel ne ba muy sangu farata mu fàtte woon na raxas ay tànkam